Dex gi la. Fan la jaaree ci géej gi?
Waaw, maanaam lim jaar du dex.
Lan la?
Dex ak géej duñ ko jaawale.
Waaw.
Ku ne xam na dex, waaye ku ne xam na géej. Géej gi mu jaar bu doon dex duñ ko mën a pont.
Kon jógewul woon Gàmbi.
Sëñ bi, tund wu ñuy wax Ñaamina. Ñaamina dafa am côté boo xam ne Sénégal la, xam côté boo xam ne ci Gambie la. Côté boobu dafa bëri taalibe sa ñoo ndaw. Fa la jógee ko woon di ñëw. Bi mu ñëwee ba ci féeri bi, fa fi mu avant muy ñëw sax borom kër gi nee na ko est-ce que doo ma naan ndax da nga fekk féeri bi tëj. Mu ne ko bàyyi ma dem rek. Sëñ bi boo dafa am dogu, bu xasee jóg damay dem, nit mënu ko téye. Lu mu nekk rek ci loolu la nekk. Mu ne ko damay dem. Bi mu ñëwee fekk féeri bi, capitaine bi ne wàcc nañ. Capitaine bi moo ne wàcc nañ. Sëñ bi yónnu Faafa, Alaaji Faafa Njaay moo doon safoor bi. Mu nga doon Alaaji Faafa Njaay ak kii ak Alaaji Jóob. Alaaji Jóob Yàlla defu mu denc, waaye Alaaji Faafa Njaay doom yaa ngi Dakar gii, bu fekkee fu bi nga lim bi mën naa am dañ dugg. Faafa Njaay moo doon safooram, sëñ bi ko yóbbu maak, moo tax ñu ko Alaaji Faafa Njaay. Mu ne ko dama ne capitaine bi mu mayoo ma jàll, man dama bëgg a dem, mënu may fanaan fii te mënu may dellu ndax xas naa tàggoo. Mu capitaine bi ne ko moom du ko mën a maye ndax xas nañ tëj bato bi, ay ordre moo koy doxal te moom dañ ko xilif. Sëñ bi ne ko léegi mën naa koy fay mu yóbbu ma ba fële, ma fayaat ko dëpp bi te mu dimbali ma dem. Waa ji ne ko dee loolu du ma ko mën. Faafa dellu ci capitaine bi ne ko kii nag doomi Alaaji Ndaw, est-ce que doo ko may? Mu ne ko Alaaji Ndaw sax bu ñëw du ma ko mën a may, ba ñu ma ko may nag ñàkk teggin, mais sama ordre laa xamee, li ñu ma sant lu laa mën a def. Léegi Alaaji Ndaw du ma ko, su ñëwoon du ma ko may, loolu moo yëngal Sëñ Muntaxa. Mu ne ko kon Faafa taalu oto bi ñu dem ci ndox mi. Faafa ne ko ñemewuma. Mu ne ko kon demal ci gannaaw jox ma sa léegi ma xeesal njàpp. Sëñ bi xeesal moo taalu oto bi dugal ko ci géej gi fiñ pont Sénégambia bi ñu doon daloo léegi, waaye léegi matu 3 at. Yàggu Macky Sall moo ko daloo bëgg yaay jame Yaya Jammeh nangutoo ñu pont ko, mais Adama Barrow nangu na pont boobu. Boo fa demee xam ne du dex, fa la oto bi jaar, fa la jaarale oto bi. Moom moo doon dawalal boppam. Bi mu dawalee oto bi, bi mu ko dugalee ci géej gi, fu mu romb poussière moo jóg, bu poussière bu jàllee géej gi ferme waat, mu dawal ko côté bi ba sa koñ bële, génne oto bi, jëlewaat faafa ne ko dellu ñu dem. Loolu moo ko def 1993 la. Boo ko seetee léegi matu 30 ans. Ku fi juddu si sëy ngay toll, bu dee góor si waxambaane la, yàggut. Loolu ñun dañ ko fàttaliku bu baax a baax. 1993 la ko def. Moo ko def si lu wét laa sakk. Bu fekkee xam nga Sëñ Muntaxa, xam fi mu jaar, loolu du sax lu ñu xem si moom. Loolu waaw déet, maanaam affaire géej gi lu ndaw a ndaw la ci Sëñ Muntaxa, parce que tolluwaayam ci Yàlla ak tawhiidam, parce que wulu yu moo fa dolli géej, wulu yu Yàlla.
Boo lan moo ko yëngal? Lan moo ko yëngal ba?
Waaw, dégg li ma la wax, sa capitaine bi moo ne ko bu doon sa ndaw.
Non, Waxuma wax waxu capitaine bi, dégg naa ko.
Waaw.
Maanaam lan moo ko war a yëngal ba mu yàkkamtee noonu?
Waaw, sëñ bi, dégg li ma la wax, sëñ bi ñeent yi moo ne si moom. Boo xasee wax waaw, dootul wax déet. Buy wax du wax diwom, du wax dégg naa wala foog naa, dafa naan diwom wax wala mu jël responsabilité boppam. Bu xasee jógit dootul dëpp, dafa am ndogu.
Jumaa jiñ ci wax ni
Waaw, boobu alxames la woon, mu ne day julli si jumaa, mais farul jaar ci Daaru Salaam sax ndek bañ waxi nit ñi. Bi mu ñëwee ba Ñooro, Ñooro moo Daaru Salaam 5 kilomètres la, tali bi war a jëm Ñooro, Faafa dafa ne ko bii de moo jëm Daaru, xam sëriñ bi jëm Daaru, mu ne ko continuer. Bi ne bu jub Kaolack bi jëm Pesiteeru, mu ne ko jaaral boobu dëkk bu ñëw sañ ci Alaaj Njuga, fa lañ dem keroog jaayuñ Daaru Salaam. Buñ dee mu tëj Alaaj Jóob ak Faafa Njaay, mu tëj leen ci néeg, ne leen mën yéen Yàlla su siiwee yéen a ko siiwal. Su ma ñibbee Faafa jël oto bi gaare ko sa kët, ku leen laaj ne ko xaw ma ci dara. Faafa yóbbu oto bi yóbbu këram. Bi mu xëyee ñëw lu mu Ñooro talaata, xam bi mu ñëwee lu mu Ñooro da laajte nit ñi wër ko ni ko yow dégg na sëñ bi fu dugal oto bi si géej gi. Mu delluwaat këram ndax sëñ bi waxoon na ko bu kenn yëg. Mu delluwaat këram toog fa. Mu lu waay comme waa Gambie dañ ko topp, parce que bi maam sëñ bi dugg si géej gi jàpp nañ ne moom dafa xaru, ñoo jàpp nañ sëñ bi si ndox mi lay des. Mais dafa génn, bi nga xamee ne oto bi génn dañ ko topp, loolu war a yëfi siw.
Kon ñi naan ajjuma la.
Du bisu ajuma, maanaam bu gisee ñaar ajuma la.
bisu ajjuma Demul woon tamit pour julli juma.
Ajuma la doon dawali, mais bu jigi su demee Daaru Salaam coolu day bëri ba ëpp, te sëñ bi da ko doon nëbbu. Bu fekkee seetlu nga vidéo bi.
Da nga maa comprendre.
Waaw.
Nga baal ma.
Waaw, amul solo.
Waxtaan wi, ñu bari ñi koy waxtaanee. Ba tey ji nii laay soog a dégg ci ku Ah voilà, maanaam ba tey ji nii laay soog a déglu ku jógee Daaru Salaam bokk ca famille bi.
Dañu waxoon da doon julli ji juma.
Dàq ajjuma ji parce que dañoo wax ni bisu ajjuma la, wax ni mooy imam bi, wax ni dafa waroon a jiite jumaa wu baayam. Wax jooju kon dàq nga ko ni amul, soxlaam la doon dox.
Waaw, déggoo li dama ne la. Alxames la ba seddi ajuma, guddi alxames. Dafa day dem fanaan pour fanaan julli juma. Ajuma ji tey, maanaam tey la alxames, suba la ajuma, muy dawali juma suba ji. Déggoo wax bi de, tey la alxames,
Ma jox la pour ñëwaat ci question yi, mais bii laa koy tëjee. Mooy bi nga xamee ne sa biir wax damaa dégg nga wax ni bi mu dawalee oto bi fu mu nekk dafay xar doon suuf.
Poussière moo koy topp.
Poussière a koy topp. Kon weddi woo ni xar géej am na.
Non, léegi fi mu ne nii man xam lu mu fi indi lu jëm si sañoo woon ndaw sëñ Mountakha.
Non, c'est-à-dire que sëñ bi il faut nga nangu samay question. Parce que waxuma man tuddaguma fi kenn.
Waaw daa ko am.
Dëkk Daaru Salaam ku ko xam xam ni bis dëkkub secret la. Waxuma la El Hadj Omar Ndaw parce que ñëpp ay gone daara lañu. Waxuma la góor Yàlla boobu, mais doom ji tax ñuy waxtaane tey ji di El Hadj Muntaxa, dinaa ñëw ci biir waxtaan bi ak ay question yoo xam ni xam nañu ni Yàlla may na ko. C'est-à-dire que boo fa jugee tamit dinañu laaj ci xar baax yooyu nga xam ne Yàlla may na ko doomi aadama, ndax gëm nga ni coow li am léegi ci réew mi ndax mën naa nekk.
Waaw, maam su question yi du ma ko bañal yow it, mais nit bi ñu ko topp ba mu sës.
Waaw,
Dafa am loo du mu ci tontu, bëggumay tudd ku Yàlla bind ku dul sama baay ak sama maam ci plateau bii.
D'accord naa.
Loolu dama ko nangul te Yàlla tax.
Dëgg la, dëgg la, te dañ ko koy
Mën nañoo
Damay bañ révélation.
nangul it.
d'accord naa la.
Ok.
Kontaan nañu, waxtaan bi am na solo lool, ñu jàngee ci lu bëree bëri bëri. Donc dañuy door suñu partie gis-gis. Laata loolu ñu dem def benn clin d'œil suñu sponsor officiel.
Une nouvelle saveur au goût authentique moo leen di may seen émission Gis Gis. Rimlac, votre.
Merci beaucoup Rimlac, en ce moment sponsor officiel émission bi di gis-gis. Dañuy tàmbale li nga xam ne moom mooy partie wu gis-gis. Dañuy jël kàddu gi daal di koy jox Père May Ngoné Fall. Papa, gis nañ ni tabaski bi 2 fan moo ci des, ñu dëgmal ci waajtaayu tabaski bi. Ñu bëri instant bi ñi am nañ xar, ñi amuñu xar, ñi am nañ dugg, ñi amuñu dugg, ku nekk ak say problème. Waajtaayu tabaski bi lañ bëgg a waxtaanee tey, dugal ci lépp rek, ku ci nekk li nga ci xalaat ñu waxtaanee ko. Cheikh bi moom itamit suñu mënee waxal lim ci xalaat yooyu yëpp yi nga xam ne ci diine ak ci l'islam, li nga xam ne moom mooy tabaski, ñun ñëpp ñu mën cee jàngee, muy doon ñu tënk ko mu doon plateau wu tey bi.
Waaw, jërëjëf borom bi subhanahu wa taala, jërëjëf sama sang bu tedd ba Cheikh Mouhamadul Habib Mbacke Ibnu sëñ Abdoulahi borom dër bi, rakki Serigne Cheikh Mbacke le lion de Darou Rahman. Li nga may ñaanal Yàlla na may dal saa su ne. Biig bi ma la tàggoo bay dem da nga ma ne waaw waaw, Yàlla bari na sutura. Wallaay balaay sa buri, Yàlla bari na sutura moos. Wax ji fi am tey nii ba nu indi ndaw kundaa bii bokk ci sëñ Omar Ndaw ci càlla la googu mi nga xam ne mooy wéy juru sëñ Muntaxa, ca man la jóge. Ma taxaw ne gis naa nitug Yàlla ku juboo sunu borom koo xam ne def na nangam, ñu taxaw ne ma déedéet. Lii ma leen di wax da ngeen di duggaat ci net bi de, émission baa nga fa, di ngeen gis fa ma tàmbalee ak na mu demee, ndax lim naa, ndax wax naa ne moom daa war a jiite wala warta jiite, ndax war na wax naa ne bis sàngam la wala du bis sàngam. Li ma wax xam naa ko, dem leen ci net bi, mënuma koo répété. Gis nga tey nii nu taxawee nii, kii ni ko su amoon lenn lu ci safaanoo loo xam ne wax naa ko nii, nañ koy defee ak man, ma jàkkaarloo ak sama njaboot, jàkkaarloo ak samay soppe, jàkkaarloo ak ñi nga xam ne booba ba léegi ni may woo. Le gendarme Diakhaté depuis Congo, le gendarme Sané, maa ngi leen di nuyu bu baax. Les hommes de tenue yi nekk en mission, ñi nekk biir palais, les gardes rouges, le gendarme Sankhare, Saalum Saalum la, ma nga dëkk Ndaraame, mi ngi fii ci palais bi, ak ñeneen di ay garde rouge, ay kilifa bokk ci bëlëb ndukumaan gi di ma woo booba ba tey. Ñii dëkk Daaru Salaam Ñooro di ma woo ba tey, ñii dëkk Kañmoor di ma woo ba tey, ñii dëkk Manda di ma woo ba tey. Ku ci nekk yaa ngi may woo biig ba tey, ñi ngi may woo, waaye may tàllalaat sama loxo di wax naan Cheikh Mouhamadul Habib Mbacké, Yàlla na ma Yàlla dolli sutura ci barke Sëñ Touba, Yàlla bu ma torox ci kanamu ñii ak fii ma taxaw di wax. Ah, Tabaski nanu wax, man de am na lool duma ko bàyyi, suñ ko teree sax duma ko teggi. Su ma amee mbokk moo xam ne dafa néew doole, Ma rey am xar làng ak moom, dinaa ca coppati dagg ca yëkkati ko dem jox ko, mbaa ma yebal sama njaboot mu yóbbu ko. Ba may gone, képp koo xam ne nag am nga 60 ans dem ba 80 ans, musoo yóbbu ab tànk sa kër bàjjen, musunu laa jox nga paas dem yóbbul sa bàjjen, wala sa ndey musta togg ba sutal jël ndab yekk ko def ko boole ca liminaat boole ca yëpp dem ne la demal jot sa bàjjen diw wala demal yot sa baay diw, dugal ci ligne bi nga ñëw daal di ne loolu musta am démb ak bërki démb. Man waxuma tey ndax li ma gis tey xaw ma ko, man xaw ma wax ba pare di ci dellu ginnaaw. Man ku dëgër bopp laa, ku dëgër bopp laa. Foo ma gisee ma diit diital rek dëgërante bopp rek, xamal ne maa nekk ci dëgg. Su ma nekkul ci dëgg, nekkuma ci dëgg. Damay teel a daw génn, doo dégg sax sama baat. May ñaan Yàlla dolli ma sutura. Samay maam lanu daan def démb ak bërki démb ma di ko fi fekk muy teraanga jooju, ñaanuma Yàlla dindi ko. Te su ma sañoon damay am ay xar di ko yëkkati di ko jox ay doomu aadama. Su ma sañoon billahi wallahi damay xool ay doomu aadama yoo xam ne su ma Yàlla mënee gan damay yëkkati di leen yeewal ay xar, di yeewal sama sëriñ ay xar. Lan moo tax nu naan sëriñ si doon yi recevoir ñi nga xam ne maanaam ñoo yor am koom, di bàyyi ñi nga xam ne doonoo néew doole di leen négliger? Da ngeen a xam ñaari catégorie yi ñëw ci sëriñ bi ñan la. Recevoiral ba mu neex la ñi nga xam ne ñooy indi addiya ji di ko téye, ndax am na ñu nekk ci sa ginnaaw di la ko laaj. Naam, li lay jox Yàlla na ëpp li lay laaj, waaye yéen yéen a taamu li leen di laaj di ëpp li leen di jox. Xam naa ci ay mbàkke mbàkke yoo xam ne, xam naa ci ay naam si yoo xam ne, xam naa ci ay naam saaxo yoo xam ne, ñoom sëñ Habib Saaxo, ñoom Pape, ñoom sëñ Pape Ilimaan, ñoo xam ne doonuy xëy di joxe suba ba ngoon te duñ ko yëgal seenu yaram, te suñu sañoon lu nu yor joxe ko. Dama xool sëñ mu kii ba soxna Muumi Mbal, soxna Muumi Mbal day joxe rek, su amul sax du génn, maanaam su yorut du génn. Soo ko gisee mu génn rek di taxaw ba fu ne mu taxaw ba taalibe yi wër ko ak donga yi, xamal ne yor na pour di xaar ku ko laaj ak mu xool ba ràññee xam ne kii da koy jox. Fii ak li nekk fii wàccul ci suuf, li nekk fii du wàcc fii. Joxe leen, su ngeen toggee tibb leen ca néew gi doole ya ngeen dendal, dagg leen ci, jox leen ca, mosal leen ca. Xamoo ndax taal nanu wala taalunu, xamoo ndax seen doole egg na fa wala eggu fa. Sëriñ bi, jant boo taxawee gis koo xam ne dafa ñëw di joxe addiya dun, recevoir ko, waxtaanal ak moom la fay ruusee, ndax nee noon saabaaru dugub foo ko sëpp soo ko yëkkatiwaatee faaw am lu fa ruus. La fay ruus nag dafa am ay picc yooyu moom la ñuy jël si. La bant taq moo tax weñ di ko biiw. Man waxuma ak ñoom de, déedéet, yéen laay waxal, ñii mënuñu maa arrêté. Ondu ya ñuy waxee bokkunu, background laay waxee man ak yéen. Kajoor, Bawal, Siin, Saalum, ceddo, Saalum, cëriñ, Jolof, Waalo, Njàmbur, yéen laay waxal. Billahi wallahi waxuma ak ñii, moo tax mënuñu maa arrêté.